Benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala yàlla nañu bokk jégal. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadis boobu yonent bi alayhi salaam wax ne commerçant bi nga xam ne dafa dëggu te am kóolute ci li muy def, su ëllëgee mook siddiquuna yi ak suhadaa yi ñooy bokk place, aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Muy xadis boo xam ne Tirmisi solo woon na ko, muy xadis xasan. Abu Ya'la tamit solo waat xadis bi, muy xadis xasan. Bokk yi, bu nee nag ab commerçant wala ab jaaykat wala ab jëndkat, suñu borom moo njëkk wax ci alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, da ngeen ragal yàlla ca bokk ci way sadiq yooyu, nga fexe ba bokk ak ñoom, fexe bay ànd ak ñoom. Loolu nag dafa sumuliya ci mbooleem nit ki lu muy jëf ci wàll wu mu mën a doon, mu jël ak dëggu ak kóolute teg ci kanamam. Te xam ngeen ne ak dëggu dafa bokk ci jukka yi nga xam ne lislaam da ko soññee ci jëmm ju ci jullit bu mën a doon. Waaye nag mooy li nga xam ne lépp lu baax dafa dajee ci al amin wa shiq, al amn wa shiq. Ci la nit ki di texee ci àdduna, ci la nit ki di texee ci ëllëg àllaaxira. Su ne texee àdduna mooy ci la doomu aadama bi di mel melokaan woo xam ne ku ko gis naw ko ca, wala ñu bëgg ko ca, wala ñu sopp ko ca, ci aw doxiinam ak melokaan ak jikkoom. Bu dee texee àllaaxira nag, ci la yàlla di jël boole la ak siddiquun yi ak suhadaa yi. Xadis bii nga xam ne nag moom la indi tey ngir bëgg ko leeral, muy attaajiru saduqul amin maa annabiyina wa siddiqina wa suhada, mooy commerçant bi nga xam ne amin la, kun wóolu la ba noppi doon saduq, di ku dëgg ci li muy def. Su ëllëgee moo ko yonent yi ak siddiquuna yi ak suhada yi ñooy bokk place. Buñ ko xoolee mooy waxal ne nit ki jaay ak jënd munta ñàkk, ndax sunna la ci yonent yi defoon nan ko. Waaye nag am na lu yàlla di tere ku ko jaay, am na lu yàlla di tere tamit ku ko jënd, am na lu yàlla tere ci diggante jaay ak jënd ñu di ko jëflante. Te nit yi léegi nag moom nu way amee xaalis baax na ngay ngeen la nit ñi dund, xoolul la ñuy jaay ba xam xaraam na wala dagan na, xoolul la ñuy jënd ba xam dagan na wala xaraam la. La ñuy xool mooy nan ko am rek dajale ko, nun ko amee baax na. Loolu nag du santaane borom bi subhaanahu wa taala. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk yéen jullit yépp, ñu moytandikoo di jaay lu araam, lu yàlla bañ ku ko jaay. Ndax lépp lu yàlla bañ ku ko jaay nga di ko jaay di ko jëfandikoo, jàpp na loola la nga ca am dagan na, fekk na loolu daganul. Kon maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Ci biir sa maanaam dëgg googu ci jaay ak jënd googu nag, daa am lu lislaam du moytandiku ci doomu aadama bi buy commerce, mu di ko bàyyi xel ci commerce am. Bokk na ci jaay lu lislaam bañ, jaay lu araam, jaay sàngara wala jaay drogue wala jaay leneen ak leneen yoo xam ne lislaam daf ko bañ. Lu mel naka lépp loo xam ne lislaam dafa araamal ku ko jaay, lislaam bu boobaa da nga xam ne yow lislaam daf ko bañ. Ci xeet wu mu mën a doon nag, ci xeeti njaayaan yu mu mën a doon, su boobaa nag jaam bi daf koy moytandiku bañ koo jëfandikoo. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lim ñu jàngal ci ay téeréem yi bari ku ca dem mooy dafa nit ki buy faggu na faggu lu lew lu dagan lu mu mën a dundee. Talabul xalaal kasbul xalaal rek ngay dégg Sëñ Tuubaa di wax. Mu mel ne nit ñi nag, nit ñi njàngalam yi nga xam ne mooy njàngalam Yonent bi sallallahu taala wa sallam dañ koo bàyyi fële, yor seenum rodo di rodo di dajale, sa xalaatun ne bisa ngi ñëw ñu wàqim pax ba mu xóor suul leen ñoom ñëpp wañ leen gannaaw. Loolu nag ku koy xalaat da nga bàyyi xel li ngay dundee ak li nga du dundee. L'islam day araamal war cim njaay, xiyaana war cim njaay. Xis mooy njar am njaay, njarum njaay mooy jaxasalu bokkut na benn valeur la. Léeg-léeg nga gis misaal bu ma la ko doon misaal, ki jëlum ki jaay soow sotti cam ndox ba mu bari, na la kaay ma jaay la soow, fekk am ndox la la jaay, la jëpp am ndox la. Kooku mooy xis, mooy njar am njaay.
Kon ab commerçant day moytandiku di njar am njaayam, day moytandiku tamit di def tadlis ak qadia ak xilaaba. Qadia mooy wax lu du dëgg, xilaaba mooy tagg am njaay. Diggante qadia ak xilaaba, léegi-léegi nit wax ci am njaayam marchandise loo xam ne nekkul ci biir njaay ma. Ma waral publicité yii ñuy publicité ci télévision yi wala ci internet bi ci am njaay, yooyu l'islam doo koy moytandiku loo, ndax nit dana tagg lu nawee loola, fekk na loolee muy tagg melut noona, fekk na loola muy tagg melut noona. Kon képp koo xam ne ab commerçant nga wala ngay jaay, la ngay jaay na nga ci seet Yàlla, na nga ci boole di ci bor xool borom bi subhanahu wa taala. Moo waral yonent bi sansam ne Yàlla araamal na jaay lépp lu araam wala jënd lépp lu araam. Noonu tamit la Yàlla araamale lekk lépp loo xam ne jaay ga dafa araam. Inna Allaha xarama ala xawmin akla shay'in xarama alayhi samanahu. Lépp loo xam ne Yàlla dafa bañ ñu jaay ko muy le araam, Yàlla tere na sax njëgg ñu di ko jëfandikoo. Mi ngi mel ne sàngara. Yonent bi sansam nee na ki koy jaay, ka yanu kees ya, ko luye place ba, oto ba ko sëf, ña koy wàcce, ñépp ñoo bokk bàkkaar ba, ñépp ñoo bokk bàkkaar ba. Léeg-léegi nga dégg nit naan man damay liggéey ci barab boo xam ne loolu rek laa fay servi. Léeg-léegi ñu laaj ñu ko, te fekk ne am beneen métier bu dul booba moo gën ci yow nga am métier boobu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis boo xam ne xadis saxi la, Buxaari indi na ko, Muslim andi na ko, kay jaay sàngara, ka kay yanu oto ba ko sëf, ko luyee place ba, ka kay wàcce, ñu ñëpp ñoo bokk bakkaar. Kon nag nit ki buy jaay ak commerce day bàyyi la muy day bàyyi xel la muy jaay. Am na ci loo xam ne nit dana ko jaay fekk cosaan la moom loola jubluwuñ ko ca woon. Misaal, boo demee ci fuqahaa yi dañuy wax ne ñax gi ñuy wax yàmba, dañuy jàngale, dañuy leeral. Fuqahaa yi ñu bari dañuy wax ne mënees na koo jëfandikoo ci asma, mën naa faj asma. Kon ñoom li tax ñu wax loolu mooy loolu jugul woon ngir soppi xelum doomu aadama, mais bu ñu demee ba mi soppi xelum doomu aadama nag, su boobaa dootu dagan nag doomu aadama bi di ko jëfandikoo wala moo di ko jaay ci lu soppi am xelam. Te gis ngeen jamono ji ñu lëmbee suur réew mi, jàpp na nangami kilo rek ngay dégg, jàpp na nangami nangam nangami nangam nangami nangam. Kon ab julli day moytandi ko jaay lu diineem bañ ko ko jaay. Loolu ñu bàyyi ci xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit day xool ca kam tane, waaye bu mu xool ca kaka tane. Ndax boo bëggee dund sa diine, nit ami million wala milliard nga bëgg na faw nga am ko, faw nga jaay lu Yàlla bañ. Kon da ngay ànd ak sa ngor, li la Yàlla wërsëgale rek nga téye loolu. Lu la Yàlla wërsëgale nga téye loolu. Fa taalamanna bi anna risqa munqasimun yaati ilayka walaw fi jabhatil asad. Yàlla sa dana lépp ba noppi. Su ko defee nag da ngay ànd ak sa ngor ak sa dignité, xam ne fii lii la Yàlla may. Waaye nag képp koo xam ne bëgg am loo dunde tax nga tabb ci loo xam ne lislaam may lu ko, yaa ngay def lu sariyatul islam bañ. Ku ko xam ci yow ca man la koo tere tamit na ko tere. Ak lu alal ja bari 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 nag laa wax, ak lu alal ja bari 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 ak lu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa moom li mu santaane, diine santaane ko, mooy ku dund moom na nga dunde lu leew. Kon mbokk yi, na ñuy bàyyi xel loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, nee na mas naa romb benn waay buy jaay aw ñam, waaye dafa rax ñam wa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laysa minna man xassana, képp ku ñu jaxase rek bu ko ci ñun. Loolu mooy lan? Léegi bu misaal, bu ma ko dee misaal, bu mango ñoree ngay dem Ndakaaru, ñiy jaay mango ci yoon yi, sewa yi ñuy jaay dañ koy dof këyit bam digg, jël mango ji teg ca. Sewa boo yëkkati xeeb ko, defe ne boobu moo la gën a gën, boo sottee digg sewa ba ay këyit lay doon. Kooku mooy mab loolu. Nga jàpp ne fi doon yi ni fees na, fekk na yow feesul, fekk li nga jënd yow feesul. Laysa minna man xassana. Yonent bi sama ne ku ñu jaxase bokk ko ci ñun. Kon am njaay ak jaay jënd, kon nit mën na cee am ay maqaam ak i daraja. Waaye jamono ji ñu toll, commerçant yu baree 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 bare nan fexee luñ fexee dox la rek la ñuy wut, waaye xooluñu sax ne li ñuy jaay ak lislaam am na ci, xooluñu ñoom seen diggante ak seen borom ca la ñuy jaay. Giñ cim njaay bokk yi baaxut, giñ cim njaay baaxut. Am njaay kenn du ci waat, te bari na ñuy jaay ko jënd, bala ñoo mën a jaay dëgg-dëgg dañuy waat. Nit mën naa waat lu dëgg ci njaay ma.
Fexeel yow la ngay jaay muy nit ki lu mu bëgg rek, mu xam ne lii bëgg na ko ca lislaam jaari na ko. Waaye di waat cim njaay, nangam laa ko jënde, nangam laa ko jënde, original la, fekk na la ngay jaay du original, dara du ci original, marque bii moo ci gën a baax, fekk na du marque bu baax, du original, du marque bu baax, nga waat ca am ca bàkkaar, amaana kay jënd, amaana kay ñàkk ba ñu jënd. Loolu mbokk yi commerçant yi dañuy moytandiku loolu. Nit ki day jaay rek lu ko wërsëgam toll mu jël ko. Kon di giñ ci njaay, te léegi-léegi li ñu giñ ci njaay la ca bari loolal boo ko xoolee la ca biir dara du ca dëgg, loolu sariat islam nangu ko. Yonent bi sansam dellu waxaat ne mi ngi moytandikuloo ihtikaar. Ihtikaar ci njaay mooy marché bi yow dong yaa fi am marchandise sàngam, nga ne dama koy denc bam jafe ba kenn amatu ko, ma génn ko yokk njëgg, loolu daganu. Te léeg-léeg nga gis commerçant yoo xam ne dañuy am loo xam ne marché bépp dañ koy amandoo, ñu ne nan bàyyi ba manqué, ñu génne suñu yëf ci biir marché bi yokk ko. Loolu gis nañ ko ci marché yi. Loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nan koy moytandiku. Ne moo tax mu ne kii def ihtikaar toujours ci xaat yi ci juum lay dëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, daane nag kii def ihtikaar mooy kii def loolu, Yàlla rëbb na ko, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rëbb na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon commerçant yépp ay kàccoor lan ba mu des Seydina Aboubacar Sadiq, kullu taajirin faajir ila Abu Bakrin Sadiq aw kama qaal. Nee na commerçant yépp ay kàccoor lan ba mu des Seydina Aboubacar Sadiq. Ndax kenn ku ci nekk la ngay wax mooy bëgg a dox la rek, bari na ci loo xam ne la ngay wax bëgg a dox la rek képp la doon. Waaye léegi-léegi nga gis nit dem ba ci dikk bi daanu naan man xawma lu ma dal, dan maa kii, dan maa nangam. Déedéet, xoola sa bopp, xoola sa bopp ni nga doon commercé, ndax dugaloon bàyyi woon nga yàlla ci li nga doon def la déet. Daanu gi nga daanu bul jàpp ne dañ laa liggéey wala dañ laa def nangam ak nangam wala dañ laa iñaal. Déedéet, xoolal ba xam yow li nga doon liggéey ndax liggéey bu dagan la ak liggéey bu daganul la. Même nit ki génn dem liggéey fa muy liggéeyee ak lu mu bëgg-bëgg alal na fas yéene liggéey liggéey bu dagan. La muy jaayit na jaay lu lislaam daganal, la muy wuti bëgg koo dunde na dunde lislaam daganal. Loo bari la bari la bis dana ñëw ñu wàqi pax suul la. Kuy fàttaliku loolu nag, dund àdduna dafa yàgg, dafa yàggut laa bëgg a wax. Àdduna yàggut, liñ fiy dundee kenn ku nekk sa wërsëg Yàlla dana la ko jox. Yàkkamti nag ba tax nga def bu ëllëgee ay dóor fekk la ca, doomu aadama bi da ko moytandiku, doomu aadama ji da ko moytandiku. Te léeg-léeg nga dégg ab jullit piir naan man nu ma ko amee baax na, naa ko lijjanti rek. Du xool la lii la araam nan ko jaay, araam nan ko jën, araam nan nang, déedéet, lu ma ko amee baax na rek. Loolu nag ab jullit du ko def, mbokk yi. Te ginnaaw yeneen ay jullit lan, lu bari nañ koy moytandiku. Suñu borom wax na ci alquran ne thumma la tusalunna yawma idin an naim. Yawma alxiyaam kenn ku ci nekk dana laaj la nga daan xewloo, noo ko amee, foo ko amee ak fa nga ko def. Summa la tusalunna yawma idin an naim. Ku bàyyiwul aaya jii nag xel, bis dana dikk Yàlla laaj la ko. Summa la tusalunna yawma idin an naim. Kon ginnaaw daan ñu laaj ëllëg alal ji nu mu ko amee ak buñ ko amee fu mu ko def ak nu mu ko doon dundee, na ni bàyyi xel loolu, na ni bàyyi xel loolu ca mi nga xam ne mi ngi suñ kanam. Soo demee ci suuru Takaasur da nga ca gis loolu. Kon tawxiid la joo xam ne ci lu ñuy dundee suñu borom mi ñu koy bàyyiloo. Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu nee na addunya xalaaluha xisaab wa xaraamuha iqaab. Seydina Aliyu nee na àdduna li fi dagan, li fi dagan rek nga di ko fàggoo di ko dundee, ëllëg des na ko rek la ci yow. Li fi xaraam nag ëllëg mbugal lay doon ci yow. Kon li ngay dundee, li ngay fàggu sax ci mu lew, boo ëllëgee li muy lew lew Yàlla dana la laaj noo ko fàgga woon ak noo ko doon dundee. Kon ñu bàyyi xel loolu. Doomu aadama bi nag su ëllëgee Yàlla dana ko laaj, inna al insan yasalu an il maali al xalaal alladi daqala alayhi fi dunya min ayna axadahu, fan la ko jëlee alal ji, foo ko jëlee? Fa in axadahu min xalaal naja. Bu fekkee ne alal ji yow ci fa dagan nga ko fàggoo da nga mucc. Waaye soo ko amee ci loo xam ne daganul, ci tappale ki njuuj njaaj, dégg nga, ak war ak trian ak carte ak sàcc ak jaay pay, maanaam dem ci PMI yi naan fasu daw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne suq ko bi jaaw war a dem ca jàkk ja julli jaamu Yàlla, jëlub te alxuraanam di jàng, dem ba ca PMI naan fasu daw, jaay ma fas sàngam ak nangam, di carte, te carte dafa xaraam. Yooyu yëpp xeet la yoo xam ne ku ca am alal di fa jàpp ne am nga dara, fekk amoo dara. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon la muy waral ëllëg mooy mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne Seydina Umar ibn Xataab daana wax ne man arada al bay'a wa sara an yataallama kayfa yabi'u wa yashtari.
Seydina Omar nee na ku bëgg a jaay ak jënd na nga dem jàngi xam-xamu jaay ak jënd. Nga xam ne am marché bi mu yoroon moom Seydina Omar bi muy nekk xalifatu muslimin, am na marché boo xam ne ku jàngut ilmul bay wa saraay doo falal di jaay. Ñu bari ñi ngi commerce ak a jaay ak jënd, ñii ñi ngi lekk ak jàmbur, ñii jàmbur ñaa ngi lekk seen àq, te ñàkk xam xam-xamu jaay ak jënd moo leen ko waral. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Li ko waral mooy nit ki bu xamut jaay ak jënd mën naa lekk riba, mën naa lekk riba, mën naa lekk ak jàmbur, mën naa lekk lu mel noonu. Moo waral wa qad sabata an sayyidina Umar ibn Xataab laa yaqadu fi suuqina man lam yatafaqah, ay man lam ya'lam ilm al bay'. Seydina Omar daana wax ne marché bii de ku jàngut xam-xamu jaay ak jënd doo fi lal, faaw da ngay dem jàngi xam-xamu jaay ak jënd. Mbokk yi, war na ci jullit bi muy moytandiku kon jaay lépp lu Yàlla bañ ku ko jaay, jaay lépp loo xam ne bu koy jaay la mu cay wax lépp dara du ca dëgg. Jël gi ma gëm Yàlla tawxiidam, xam ne Yàlla mooy wërsëgale, Yàlla mooy maye. Cheikh Abdou Khadre neen, Cheikh Abdou Khadir Mbàkke daana wax ne jàmbar amul, ku Yàlla dimbale moo am. Kon nit ki bu mu gis alalam mu baree bari nga di ko naw, bari na borom alal yoo fi naw seen alal dara baaxu ca, bari na borom alal yoo xam ne lan nan fàggu alal ja dara baaxu ca. Kon la nga am mu néew ko su néew nga di ko dunga muy dagan moo gën ngay ñee ko am lu bari ci fekkee lam am lépp dara dagulu ca. Kon jàmbar amut, kun dimbale rek moo am, te Yàlla moom nopp na ci lépp, Yàlla nopp na ci lépp. Kam xawiyin xawiyin fi taxallubihi muhadaba ra'yi anhu risqu munharifu, wa kam daifun daifun fi taqallubihi ka annahu min xaliji lbahri yactarifu. Shaar ba nee na woon gis yaa ne bari yaa na am ponkal mu am kattan di yenuy saaku, dégg nga, lu ne mu di ko def, wërsëg du mooyu ko rek. Nee na nga gis koo xam ne lal bam toog mënu caa jóg, mu mel ne ci géeju wërsëg la lay tànk. Yàlla joxe ñëpp. Kon nan gëm Yàlla, delloo suñu bopp ci borom subhanahu wa taala. Buñ ko defee rek danañ bàyyi xel ne lépp loo xam ne lislaam day moytandiku ku ko jaay wala ku ko jëfandikoo, ñu di ko moytandiku. Beneen bi ñu mujjantele mooy ñi nga xam ne dañuy jaay njaayum peese. Lislaam balance la wax, waxul rëng. Léegi-léegi nit ne la yow de sa balance bi daanuwul, bu daanoo yóbbu na sa àq, bu ne rëng yóbbu na sa àq. Misaan lañ wax, wa zinnu bi xista bi, xista jooju mooy misaan, peese ñu tolloo. Waylu lil mutaffifin alladina Isa ktaalu ala annaas yastafuun wa ida kaalum aw wasanum yaxshuruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin asim yawma yaqumu naas li rabbil alamin. Kon yow mi peese, la ngay peese nay peesaw, waaye bu mu na rëng ñu yóbbu sa àq, wala mu ñàkk peesaw nga yóbbu àq jàmbur. Kon misaan lañ wax. Kon commerçant yi, jaaykat yi, jëndkat yi, kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel li yonente bi sallallahu taala wa sallam waxoon. Nee na woon: laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayi baadin wa kunu ibadallahi iqwana. Nee na yéen jaaykat yi, jënd yi, bu leen iñaanante, bu leen def tanajjus, bu leen bañante, bu leen fañante, bu kenn jaay ci njaayum jàmbur. Léegi-léeg nga gis ko ci marché bi, nit ñi dikki waxaale, yow ngeen dend place waxaale wute, yow nga dem na nga indi sa marché ngir mu waxaale yow. Kenn du jaay ci njaayum jàmbur, kenn du waxaale ci waxaalem jàmbur. Wala yabi baadukum ala bay aqihi, kenn du jaay ci njaayum jàmbur, kenn du waxaale ci waxaalem jàmbur. Nit it bu la dénkee place am ne la xoolal ma, waxu la ñaata laay jaayee, mu génn nga jaay, boo dikkee la nga jaay lépp jox, waaye bu dikk naan ko ñaata nga koy jaay, ma nangam, nga jël lenn la jox lenn la, loolu dëgganut. Yow néewu la nangam laay jaayee, xoolal ma sama marchandise dong la wax jaay nga. Boo dikkee ne ko ah jaay naa nangam, lam la ca may mu may la ko ca. Kon kenn du jaay ci njaayum jàmbur, kenn du waxaale ci waxaalum jàmbur. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla may ñuy dundalu lew, di sàkku lu lew, di faggu lu lew, te di ko defit fu lew, bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum.